Li ñu tuddee fii jàngale ci jàng alquran, settantal, tajwid. Sénégal daf ko war a sant ahlu sunna wal jamaa, ci ñoom lañ ko xamee. Gox boo mënta jóge, fi nga jàngee mooy ci daara ahlu sunna wal jamaa. Ñëpp nag ahlu sunna wal jamaa ñoo leen jàngal loolu. Koo xam ne mu ngi askane woo ci as-salafiya, ci ahlu sunna wal jamaa, ngénte am mu baare koñ, ngénteem mu baare tëli, oto yi duñ jàll. Doo gis mukk koo xam ne mu ngi dund sunna, nekk ci ahlu sunna wal jamaa di ko def. Ñeneen ñoo koy def. Ahlu sunna wal jamaa nekkuñ ci loolu. Ahlu sunna wal jamaa yar seeni njaboot ba boole dund du ñuy dund aduna ak liñ bëgg ëllëg bu ñu faatoo texe dugg aljanna. Duñu sàggane seen aduna. Wax na ko léegi, ci métier yi ñuy jàng yëpp ñu ngi koy jàng ba bare ba pare jëriñ seeni réew. Fonds sénégalais pour la zakat, ñi ëpp ñi si bénéficié wu du ahlu sunna wal jamaa.
Gis nga, am nañu nekk si TikTok di tuddee seen bopp ay ahlu sunna. Lu may wax na xaw ma ndax dina àgg fu mu jëmam déet, mais daal dinaa si waslu àq bu baax a baax. Mooy man su ma sañoon ngeen génn si débat wu tarixa ak ay ahlu sunna, ay kii bidaa lay def, kii lu muy def ni bidaa la, lii mooy sunna. Maanaam génn leen si débat boobu. Maanaam gis nga seen daawa mun ngeen ko def te wallahi du ngeen joxoñ kenn, du ngeen nekk fi di tiisante kenn si TikTok bi. Te gis ngay tiisante day indi nit ñi jéppi la si diine. Maanaam gis nga diine kenn du ko xoolee benn fenêtre, da nga koy xatal. Diine lu yaatu la. Te yonent bi alayhi salaatu salaam wax na ni man yuridillahu bihi xayran yufaqihu fi diin. Yéen a ma ko gën a xam, man yéen a ma gën a jàng, yéen ay amaana yéen ay usaas ngeen, man du ma usaas, mais damay laay biir loo xam ne sama propre réflexion mooy ngalawaay génn leen si kii ni lu bidaa, ay kii bidaa la nekk, sunna mooy dëgg, bidaa ku si deewee safara nga jëm. Maanaam seen daawa mun ngeen ko orienté de telle sorte que du ngeen daggasante kenn te seen message dina jàll. Mais nit ki yow boo ko bëggee daawa nga ne fi ngay commencé mooy ñëw joxañ pas-pasam directement, mais du noonu. Ud'u ila sabili rabbika bil hikma la. Ah, fii am na ñu fi nekk wallahi ñu xamante ne ñooñu gën a comprendre sunna fuuf te xëccoowuñ ak benn tarixa, nekkuñ fii di daggasante ak benn nit ci affaire suufi ak salafiste ak ay ibaadu. Maanaam génn leen si loolu. Maanaam yéen tey si li ngeen gën a jekk si lu ma jàpp, yéen a ngi koy def, yéen a ngi koy def mooy ngeen jàngal nit ñi seen julli bu manqué nan lañ koy rattrapé. Waaw, bu ñu ëppalee si julli nan lañ koy rattrapé, seen jàpp, maanaam li nga xamante ne ñoom seen faratay jënn la jëmm la, ngeen nekk di leen si laay biir, yéen a ngi koy def. Mais des fois ngeen si dugal ay daggasante tarixa, maanaam génn leen si loolu noonu quoi. Li ngeen ëppal njëriñ population bi mu doon lu ngeen jàng te xam ko te maîtriser ko, mais nekk leen si loolu te ngeen génn si détails yi. Ngeen jàngal nit ñi loo xamante ne tey jii nii non seulement di ngeen am si confiance su nit ñi, te loolu noonu lu am importance si daawa, am confiance su nit ñi. Te confiance nit ñi munoo ko am si di joxañ seen pas-pas wala di dugg si ay werante guddeeg bëccëg. Ah, mais jàngal nit ñi seen faratay jëmm, seen julli bu manqué nan lañ koy ma loolu jàng ngeen ko te maîtriser leen ko, mais ñëw leen si milieu boobu noonu ngeen exercer si seen xam-xam, ngeen exploiter ko si loolu noonu, seen message dina jàll, du ngeen tooñ kenn, du ngeen daggasante kenn, du ngeen xuloo kenn, te kenn du leen jéppi. Voilà, gis nga ay affaire débat wu tarixa ak ahlu sunna, man vraiment man jàpp naa ni loolu noonu ah ay détails la quoi, ay détails la. Am na lu ëppal solo nit ñi, nekk leen si loolu quoi. Ci ñooñu boo leen nekkee si di leen xamal seen farata jëmm ba ñu am sa confiance, bu boobaa mën ngeen leen jàngal si diine ba yow sa message dina jàll te ñoom kenn du la si jéppi, yow doo am ak problème kenn, te yow sa message dina jàll. Te bu kooku noonu moom moo gën a neex a récupérer si sunna ka ngay nekk di joxañ pas-pasam di dàggasante ak ñoom si TikTok bi. Mais vraiment génn leen si loolu quoi. Voilà, lu ma wax nag jàppee leen ko laay biir, sama propre réflexion la. Waaw, vraiment jubluwuma si joxoñ kenn wala di tiisante kenn, amaana man mi sax du ma usaas, voilà, kuy góorgóorlu laa si diine rek. Mais loolu bàyyi leen si xel quoi, génn leen si débat yooyu, wallahi seen xam-xam am na fu mu gën a jekk. Salaamaaleykum wa rahmatulah.